Taxaw di coppate rek.
Bëgg nga charcuterie. Charcuterie.
Ma jabar ji.
Mais neex na de, macha Allah. Dégg naa waaw.
Ana Ndeye? Ndeye Medou. Ndeye Medou. Ndeye Medou. Ndeye, namm naa. Démb ba léegi maa ngi lay wër. Ak a neex a fekk Mbuur. Li ma waa Ndakaar di fa la may door marché. Dama xam dama bëgg lekk, damay gaaw a bëgg lu ma lekk. Fan fan ñu naan.
Ci sama waay.
Waaw, Aïcha. Aïcha Ga. Macha Allah. Est-ce que doo jox micro bi? Joxal micro bi, jox leen ko. Waaw, micro bi jox leen ko. Wax nañ leen gisee tey. Est-ce que xaar jox leen rek, jox leen rek seen réaction. Ah. Waaw.
Et fidèle internet yi ñuy seetaan suñu différentes plateformes, gis ngeen nag tey ñu ngi ci mawlud bi fi nga xamante ni moom moo di Tiwaawoon, ñëw fii ci kër Mbaye Diop Jamil. Moom nag mu nekk jàmbaari sëñ Mansour, waaye nekk jàmbaari yonent bi, bëgg yonent bi lool. Bu bis bi dikkee mu boole lu mu am ak lu mu amul, dooleem ak lépp def ci bis bi. Ba gis ngeen li ngeen xamante ni moom moo di teraanga yi fi nekk, ñuy jàkkaarloo moom. Tonton, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax.
Waa, yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi sant Yàlla, alhamdulilah.
Macha Allah, dafa defoon nañ ko daaw, fekkee déwén. Daaw nga bernde fi, def fi macha Allah sa kër gu yànj gi, lépp jëmale ko ci yonent bi. Lan nga ñu ci mën a
Waaw, kontaan rek, kontaan rek, parce que lii toujours li may wax rek, ñun yonent bi moo tax ñu koy def, di gàmm, di màggal bisu Seydi Hadji Malick, di bëgg nit ñi teew fi. Moo tax lu mën a taaru rek, lu gën a mën a yànj rek, daf ñuy gënal yokk suñu mbégte.
Guddig yonent bi nga jël sa doole jépp ak sa fulla jépp def ko ci yonent bi, lan la la yonent bi ñamal?
Ah, ñamal ñu baax ñi rek. Ah, mag ñi di ko ñaanal sët yi. Def nañ ko daaw, xam nga ne ren li nga fi fekkoon daaw ak li nga fi fekk ren wuute na.
Ah, wuute na torop.
Bu déwénee lay gën a wuute waat, incha Allah.
Sa diggante Serigne Mansour ak ki nga xamante ne moom moo di waati waawoon, mag ñu baax ñi.
Waaw, sëñ Mansour, wax naa ko ba sonn, sama sëriñ la, waaye nit day am sëriñ ba pare sëriñ bi nekk xaritam. Sëñ Mansour sama xarit la, Foofu laa mën a yem. Li ci des sama koy denc.
Nga woote guddi yonent bi, yonent bi ñëpp a ko bëgg, ñëpp a ko bokk, waaye tamit boo ko wootee say mbokk ñëw, say xarit ñëw, lan la lay def?
Waaw, lu may def, gisoo su may wax sax sama xol day tooy, parce que dama kontaan, dama xam ne lii yombul, ñu bàyyi seen nit ñëpp ñëw si yow. Kooku loo mën a def si lu pour ñu kontaan rek da nga koy def. Loolu moo tax su may wax si ñoom rek sama xol day tooy.
Alors ñu gis tamit li nga xamante ni moom moo di changement bu baax a baax a baax ci diggante ak li nga xamante ni moo amoon daaw, comme souligné ko tout à l'heure, ak ren ji, yokkute gi nga xamante ni yaa ngi koy yëg ci bis.
Waaw, yokkute bi moom sant Yàlla rek, sant Yàlla. Xam nga daaw pàccaxoo bi gënoon na bëri, parce que boobu kër gi dañ ko doon door a sanc, ku nekk ba ñëw ba bëgg ko gis. Mais tey am na révolution. Révolution bi mooy ber nañ ñëpp, xale yi am nañ seen place, mag ñi am nañ seen place, kilifa yi am nañ seen place. Loolu mooy rénovation bi. Mais ñun tëjaluñu kenn suñuy bunt, ñëpp lañ woo ñu ñëw, mais ku ci ñëw rek am nga foo mën a nekk.
Waaw, ñu gis loolu bu baax a baax ni que da nga ubbi sa porte ñëpp, ñëpp xam nañu ni que li nga xamante ni moom moo di Tiwaawan, ku fi ñëw da ngay kontaan, waaye ku ñëw kër Mbaye Diop Jamil kenn du la téye ci porte bi. Malgré am na ñoo xamante ni dañuy gis ne bu ñu demee seen bunt yi dañ leen di téye, le fait que nga ubbi say porte lan la?
Non, du dara, du dara. Bunt bi Yàllaa ko ubbil boppam, man tëjuma ko. Buntu kenn amu ko, Yàlla rek moo am buntu. Dëgg la nag, mënoo defar sa kër, des fois nga ay kilifa ñëw fa, nga dugal fa ñoo xamante ne ni bokkuñu fa, ba indi fa ay problème. Loolu rek la ñuy éviter, mais ñun tëjaluñu kenn buntu.
Ñu gis sa digganteeg ñu baax ñi, ñëpp dañuy ñëw, murid, tijaan, xaadir, laay, ñëpp dañuy ñëw seet si Mbaye Diop Jamil. Lan la moo sa secret?
Parce que benn la ñu. Démb surtout Serigne Touba fii la fanaan, muy soxna Astou Mbacké. Waaw, ñun bu xewlee ñun dañuy dem si moom, kon moom tamit ñun buñ xewlee day ñëw si ñun, ñu jaxasoo nekk benn. Tijaan amul, murid amul, ñëpp benn la ñu.
Alors ñu gis nag benn affaire boo xam tiis la boo xamante dal na fii ci Tiwaawan, muy xale bu jigéen bi nga xamante ne rey nañu ko. Du ñu ñëw nag jàkkaarloo yow ba bàyyi te xooluñu ci li nga xamante ni wala ñu laaj sax sa réaction bi nga yëgee jëyee jooju, nan la la def?
Ah, métti rek, comme ni ko yëgee rek laa ko yëgee. Moom mënul woon daw bis boobu, waaye ñun ñu ngi koy ñaanal bisu gàmmu gii mu génn, Yàlla isaa ba mu oyof tooy, Yàlla xare ko àjjana firdawsi ak ku ci firdawsi yi gën a kawe nag, yoolu yëpp fekk ko foofu ci barke Seydina Mohamed.
Ñu gis ne que rek ñaawte fi mel noonu dafa bëri, surtout année bi nga xamante ni moom la ñu nekk muy 2026. Da ngay gis koo xamante ni si surtout xale yu jigéen ñu di leen rey. Ban message ngay lancé ci lu mel noonu?
Waaw, mais moytu rek. Message bi may lancé daal mooy ñu moytu rek. Xam nga tamit damay dégg géwél yi di wax naan tànk ak loxo, xaw ma nan lañ koy waxee, mais tànk fu mu dem moo fu yóbbu boppam. Am na yu bëri yoo xam ne nit ñi ñoo ko mën a éviter seen bopp, moytu lu bëri, Yàlla mën na leen a musal. Fekk guñu kenn si kaw biir néegam rey ko wala si biir këram rey ko. Waaw, accidentellement lay am, waaye moytu daal bu ko nit ki dëkkee, Yàlla mën na ko suturaal, waaw.
Merci beaucoup, ñu ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf, jërëjëf, merci beaucoup.
Jërëjëf. Voilà, Paul Mbaye Diop Jamil non seulement, waaye tamit ñu gis li nga xamante ni xew na fi en tant que xam ne porteur de voix nga, loo wax sénégalais bàyyi ci xel. Ñu gis xale bu jigéen bi nga xam ne rey nañ ko fi rey bu ñaaw a ñaaw ci affaire de sëriñ yu kenn xamul, naka nga ko jàngat?
Waaw, li ñu jàngatee li xew ci réew mi léegi mooy xanaa tiit ak doy waar rek, ndax réew mi léegi li ñu fiy dégg daanaka daawuñu ko dégg sax ci beneen réew. Waaye daal lu mu ci mën di doon mooy nanu xoolaat juddu yi, xoolaat jikko yi, xoolaat famille yi nu bokk, surtout ñun mag ñi ñu xool encadré waat xale yi. Waaye xale yi nan nangoo am kilifa. Yaay bu nee doomam bul génn, bëggal na ko jàmm. Baay bu nee doomam bul dem, bëggal na ko jàmm. Xale yu góor yi, xale yu jigéen nan xam ni ñun ay sénégalais lañu, ay jullit lañu. Am na ñaaw téef yoo am xajul suñu biir, dañ ko war a dégg feneen waaye waruñu ko gis ko. Waaye li ci des mooy moytu te faggu moo gën fagu. Magum waxoon xaa ko moo gën magum xamoon naa ko. Nan delluwaat ci kër yi, delluwaat ci rajo yi, delluwaat ci télé yi, delluwaat ci jàkka yi. Imaam yi sax nañ def xutba yi wax ni xale yi nañ delluwaat ci dëgg, bàyyi caaxaan yi ak taxawaalu bi, ndax reyante bi ñaaw na léegi. Rey nit comme kay rey kuy rey xar, léegi rey nit sax moo gën a yomb rey xar. Kon nag léegi nan Yàlla musal ci loolu, ñu changé xam lan mooy réew mi ak lan lan capable ñun.
Bari dañuy jàpp ni ay sacrifice la ñuy def, bu ñu demee ba dëkk bi toll foofu doy na waar de.
Waaw, xam nga doomu aadama dafa bëgg àdduna, sacrifice alal joo xam ne xamoo ndax boo ko jotee te yow suba nga war a gaañoom déet, nga sacrifice ci doomu jaambur, jël cëram wala nga jël deretam wala nga jël leneenam loo xam ne mënuñu ko wax. Loolu dafa ñaaw, alal jëru ko. Alal Yàlla moo ko jox jaamu Yàlla bi, ndax Yàlla bind na ko am dana am lu bari, kii am tuuti, kii mënu ko demal toppi ñi am. Kon nag nañ gëm loolu te bàyyi reyante beeg waxante ju ñaaw jeeg yàqante bi, surtout réseaux sociaux yi, rajo réseaux sociaux, xam nga duñ koy waxati, réseaux sociaux yi, xas nit ki yàq ko ba dootu génn, kooku moo gën a métti sax rey nit.
Am na ñoom rey nañ leen, ñi ngi dox te dee nañ bu yàgg, ndax xajatun fenn. Wax nit ki lu ñaaw, dëkkal ko fu mu dëkkalul, sosal ko, defal ko en montage wala nga iyaa ko ba nga xamante ni si daan def ni moom la nga yàq àddunaam. Yal ci Yàlla musal. Ku koy def na nga ko bàyyi. Jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup.
Ñoo ngi leen delloo si bu baax a baax a baax.
Yaa ngi si jàmm?
Ñoo ngi si jàmm baax a baax.
Alors da nga ñëw tey màggala gàmm waa sax laay wax, daaw fekkoon nañ la fi, macha Allah. Nga ñëw fii ci kër Mbaye Diop Jamil, gis nga li nga xamante ne moom moo di bernde yeeg teraanga yi, lan nga nu mën a wax ci bis bi?
Waaw, li ñu mën a wax si moom mooy daaw ñëwoon ngeen fekk ma fi, man tam ma bàyyi leen xel loolu, yéen waa Feeling Dakar ah.
Dakar Plus.
Dakar Plus. Yàlla na leen Yàlla fay, yàlla na Yàlla kattan na leen. Li nu mën a wax si bis bi mooy bi ngeen ñëwee daaw fekk ñu fi, ren jii bi ngeen ñëwee gis ngeen ni fii mu nekk ni mbir mi dafa yokkuwaat, parce que li tax mu yokkuwaat mooy borom bis bi la, yonent bi moom gàmmu gi. Gannaaw loolu ñuy sant bu baax di gërëm El Hadj Mbaye Diop Jamil bu Serigne Mansour Sy Jamil, nga xam ne Serigne Mansour Jamil moom rek la bëgg, moom rek la léppam nag. Serigne Mansour nee na ma Mbaye lu ma jéem moom moo si man, ti man mu nekk sama doom yi day nekk sama cousin, ma xam ko lool, ñu yàgg lool. Li ñu si mën a wax, gan yi ñëw nañ, moom lii rek mooy bëgg-bëggam. Ku nekk nga fi nag, am na ku baax, am na kii et cetera, moom day defar nit. Li ma bëgg a wax si Mbaye Diop daal, moom Mbaye ku baax la, te xam naa lu ma wax si moom rek lu am la.
Gis nañ yokkute ak avancement ci liggéey bi nga xamante ni defoon na ko niki daaw, mu mel ni que liggéeyal yonent bi du hasard de.
Waaw, yonent bi moom boo koy defal du hasard. Wax naa la si départ bi, loo si def rek bu déwénee bu la Yàlla dimbalee si kattanal Yàlla day yokk. Loo si def si kattanal Yàlla bu déwénee day yokk. Moom mi xam na boppam. Ñun ñi nga xam ne ñoo fi ñëw sax bokk ak moom mbir mi, ànduñoo moom ngir lii, parce que ku si nekk li ma la wax yaa nga bàyyi lu mel nii wala lu ko lu ëpp loolu. Mais nag àndandoo bi nii dafa neex. Moom nii mu nekk nii, même dimanche boo ñëwee kër ga fële Grand Mbao nii la nekkee moom. Moom
Merci beaucoup.
Merci, jërëjëf, jërëjëf.
Yéen a ngi ñëw tey fii ci Tiwaawoon, ñëw ci kër El Hadj Mbaye Diop, Mbaye Diop Jamil, muy ki nga doon waxal léegi nii. Ñun nag Yàlla dafa noon nattoo ñuy mbokkam di famem di géwalam, jóge naar ñoom rek kër maamam. Waaye Mbaye Diop mii ngeen tàllaloon micro bi léegi, daa am loo xam ne sax du ko bëgg a wax ci micro, waaye maa ngi lay xamal ni la lépp loo xam ne Yàlla bëgg na ko, yonent bi bëgg na ko, Cheikh Ahmad Tidiane Sy bëgg na ko, Maam Seydi Hadji Malick bëgg na ko, Mbaye Diop indi na ko Tiwaawoon. Tey jii kër gi li fiy wàcc démb ak tey ci kër ci nit ki xamuñu nu mu toll. Teraanga yi muy def Yàlla moo tax ak yonent bi ak Seydi Hadji Malick ak maam Cheikh Ahmad Tidiane Serif. Ñuy ñaan Yàlla télé bii ñëw fii tey tàllal Mbaye Diop micro bii, jàpp leen ni incha Allah bu déwénee bu ngeen fi ñëw da ngeen gën a yokk, ndax fii place bi place yokkukaay la. Ndax Mbaye Diop mii ñaari maam yëpp wàllu yu lañu. Boo demee kër Ngunte Diop maamam wàllu yu la, nga dem kër maam Bragay maamam wàllu yu la, El Hadj Malick Gaye yaayam ji ci biir wàllu yu la, waaye Modou Anta Diop baayam ba ca àjjana wàllu yu la. Mbaye Diop mii démb laa lay wax li mu commencé, rey na ñeenti nag, toj ko def ko ay mbuus jox ko jaamu Yàlla yi ci ñeenti nag laa la wax, da séddale jaamu Yàlla yi ci koñ bi. Boobu ba léegi teraanga daa ngi wàcc. Yéen waa Dakar Plus, waa Dakar Plus ak Presse Afrique, yéen ñooñu dama leen di wax neen dal bii mooy gàmmu gi, ndax kii li tax muy gàmmu gi maamam maam Braga ak maamam maam Ngunte ñoo ànd maam Seydi Hadji Malick ba boo demee tey seen gàmmu yaa ngi seen njàmbur. Kon moo waral mbaboor bi. Ñuy ñaan Yàlla bu déwénee ba nga fi ñëw, yal na Yàlla yokku leen ci barke Seydina Mohamed. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, merci.
Kon merci.